Waaw, Choco nit la koo xamante ni, pour commencer, sénégalais la. Sénégal la juddoo, Sénégal la màggee, la yaroo, ñëw màggee fii di Espagne. Ku bëri jaar-jaar nag ci àdduna, doon nit koo xamante ni dafa yàgg doon jàmbaar boo xamante ni ci yoonam moom kese, tàmm wéet, tàmm nekk seul, tu vois. Donc jóge Sénégal àggale see sama vie fii ci Europe. Donc mu tolloon benn moment donné, ma amoon benn artiste bu ma amoon yéene jàppale ko Yaraax, ñu koy wax Gora Mbaye bu Yaraax, ma koy nuyu de passage. Choco xamanteeg moom, fas yéene jàppale artiste goxam. Ci kaw jàppale boobu, daan jël ay woyu sénégalais di ko teg di ci fecc. Nekkoon ku masoon a neex, même à l'école c'est comme ça. Donc ba Yàlla dogal ci fecc yooyu ma daan def di ko partager Mouhamed ci samay story, ba benn bis ci fecc yooyu ma am ci message boo xamante ni commentaire la bu un peu dégénéré, parce que man ci askan bi ma juddoo xamuñu loolu, xamuñu fecc tëb dal. Donc ma am kàddu yu ma déggoon, mu metti woon ma, ma jël sama téléphone def nii ne noonu du ma la bloqué, parce que gis naa ne yaa ngi may xool, waaye du ma la bloqué. Lu ma dugal yaa ko njëkk a gis, waaye fii laa lay bàyyi ba sa xol bi naan bu xeet. Donc loolu ñëw def viral, sénégalais yi commencé ma ràññee, ma ciy dem di ci foo, mu doon plaisir ci man. Ba tey Yàlla sunu borom defal ma ci nag, wax dëgg Yàlla ak sant, ba ku ma xam ci noonu nga ma xamee.
Waaw, kon ku ko xam ci noonu la ko xamee.
Ci gàttal.
Choco, ñu gis la nga dem ba nga xam ne nii ñu ci bari mënuñoo tudd ay tur ci li nga xam ne muy wàllu réseaux sociaux, ci TikTok, te duñ la ci tudd. Et mais nga am beneen facette, mooy damay dégg lu ci bari da ngay waatee Serigne Babacar Sy benn. Ndax ci tariixa boobu nga bokk wala ñu bari dañ koy laaj?
Waaw, man ci tarixa boobu laa juddu te ci laa yaru, ci tarixa Cheikh ak bëgg sëñ Babacar Sy ci lañ ma nàmpatal. May ñaan Yàlla aussi dee ci, Yàlla na yéex nag, waaye man tijaani Yàlla.
Choco No Stress Tijaani Yàlla. Ñi gis Choco No Stress tey ak ci li mu wax noonu, mais Choco No Stress ñi dégg ko parfois, lan moo ko indi ba tey bu waxee koo wax rek mu ne Choco day daggal, mooy Choco day saaga, c'est-à-dire ñi jël sa tur dakkat takkale kook saaga. Ñu ci bari ñi dégg la ci tamit ci say wax, nga booy wax da ngay wax laajal ma diw, laajal diw, laajal diw maay kan. Ñi xam ne ni ci maay kan boobu du dóor, du saaga, du dóor, du gajji, du jam, du tiire, saaga képp la. Tey lan moo la dikk, lan moo la indi ba nga changé noonu ba tey ngay saaga wala ngay te tamit sooy saaga Choco, saaga yu ñaaw ngay saaga yoo xam ne nii day xët xol. Ñu bari ñu ngi koy dégg, mais ma laaj la, lan moo la indi, lan moo tax nga dem bay saaga nit ñi?
Waaw Mouhamed, comme ni ma la ko waxee woon, mbir mi fecc la woon ak foo. No Stress ba léegi jusqu'à présent tur bi boo ko liiree No Stress la def, te loolu dafa am signification ci man.
Lan mooy signification bi?
Dinaa ci ñëw. Nañ ñëw ci sa question bi ba pare.
Vas-y.
Paquet boo ko dajjee da ngay bàyyi ba mu jeex nga dajji beneen.
Vas-y, vas-y.
Donc may kaf ak sénégalais yi di leen wax Europe neex na, ndax damaa gis dundu Europe, dundu Sénégal, gis naqar ga fa am, souffrance ba fa am, coono ba fa am. May dugg ci Europe bi di leen filmel fépp fu may dem, ci avion yeeg douche yeeg train yeeg. Sénégalais yi seen xol yi di tàng si man, mënuñu ma supporter, di ma commentéral, di ma saaga ndey.
Te masuma saaga kenn. Barke Alxuraanu Karim, def naa ci réseaux sociaux jamono yi bi nga xamante ni Assane Diouf mu ngi États-Unis di saaga, man dama ko daan contre ci loolu. Su ma masaan def vidéo mu am duul rek, dama koy gaawantalu dindi ko, duma ko publier. Boros laa daan yore, boros. Su ma naree saaga, ma ne sàcc bii de moo sàcc nangami million, dinaa ñëw boros sa maam. Mais daaw ma saaga, mais saaga yi bëri, acharnement bi bëri, Sénégalais yi def nañ ma lépp. Mohamed, ma dégg yaa baax ba yaa bon safatuma, ma wëlbatiku dégg yaa bon ba yaa baax safatuma. Li moo ma dugal ci saaga yi, ñu may saaga rek di ma laay fal, di ma yàq.
Mais Choco, kon mën nañoo jàpp ne tey li waral ngay saaga, sénégalais yi ñoo la ko teg, moo ñoo dem ba wëlbati.
Bien sûr.
Ci loolu nga bëgg wax.
Bien sûr, xaw ma ko, xaw ma lu ñaaw. Mouhamed, man nit ku baax laa. Mouhamed, yàlla na nga dajee ku ma xam, damaa baax. Billahi, barke alxuraan, damaa baax, Mouhamed. Mais doomu adama mooy soppi moroomu doomu adamam par rapport ak nit yi ngay sékkal jamono, wor gi, déception gi, trahison gi. Nga jàppale nit mu wor la, dafa metti. Nga fasanteeg nit kóllëre mu fecc ko, dafa metti. Booleeg am sa xarit mu fecc kóllëre dem ànd ak sa noon. Nit a ngi def lu bari loo xamante ne tey ci àddunaam dara waral lu ko dul jam-jamu àdduna, naqar yi la doomu aadama yi di teg jour au jour. Boo taxawee nag di fayu, say fayu la ñuy gis parce que yaa siw. Lii moo ma dugal ci may saaga, waaye du lu ma neex.
Mais Choco, dafa am benn wax boo wax, benn baat. Baat boobu mooy baatu wor. Ma gis la ci benn vidéo boo xam ne nii damay gis nga koy baat boobu nga koy indi lu baree bari. Képp koo xam ne nii danga maa wor ngay wax. Choco, da laa mas a wor?
Ci laa dëkk, Mouhamed. Ñemewuma benn doomu aadama. Ni nga ma gisee nii ma xumb ci kaw, noonu laa seddee ci suuf. Dama ragal nit, bëgguma kenn jege ma. Ndax trahison, bëgguma kenn jege ma. Ndax dañu lay jege xamal la, baa ñu jege la duñ la xamal, dem waxal la. Dama dund trahison, dundaat trahison, dundaat trahison, dundaat trahison, tu vois.
Mais Choco tey, mais c'est que Choco, soo demee bay wax ak nit par exemple ci téléphone wala ngay dem di gis ak nit, parfois dina la arrivé nga tiit, nga ragal wala.
Peur moom, Yàlla dafa dogal judduwaalewu ma ko. Peur, damay toog des fois ñu ma mag fuuf, ndeysaan, woo ma ne ma: "Soko, man de bëgg naa dugg ci mbir mi waaye dama ragal." Et moi, je peux rien. Ragal duma ko dund. Ragal indiwuma Europe. Fi ma jaar, ragal du fa jaar, tu vois. Donc mais nit koo gis ci àddina, même bu dee benn wala ñaari xarit di nga ko am, di ko confier sa bopp, nga ànd ak moom te Yàlla tax, pour bañ a dégénérer sa life. Lu yëngu lu ne am na lu ko yëngal.
Comme foofu nga wax noonu, tey ma am loo xam ne nii dama la ko bëgg laaj, mooy wàllu xarit bi nga wax. Choco, am nga xarit koo xam ne nii wóolu nga ko trop, benn wala ñaar?
Am naa ko.
Ok, kon Choco, bàyyil ma tegal la benn ci say vidéo nga déglu, ma laaj la ci question.
Vas-y.
Koor gi yëpp nii la ko jàppee, di joxe ay ndogu, di joxe ay sukkur koor, di dimbali Sénégalais yi, di taxawu Sénégalais yi, ndax xam na ni Sénégal jamono ji metti na. Sonko Jomaay la ñu teg ci réew mi, doxaluñu réew mi, dara amul. Mu xam lii muy def nii gouvernement bi la waroon. Coupon loo man ren, yàlla na nga ko man déwén. Man de réccu ma sama xamante ak yow, ndax bi ma duggee ci groupe WhatsApp bi ba léegi, li may jàpp ci xaalis bëri na lool sax. Damay dem ba foog ni sax coupon danga maa beral loxo.
May laaj, waaw, Soko mi ngi reetaan de, lu xew?
Bu ko la Bandi nga.
Soko. Déet waay Soko, déet Soko.
Mais dama laa fere de.
Soko, man taalibe Cheikh la.
Fere naa la de.
Ah déet Soko, waaw.
Ah, ñëwal ci sa question.
Man taalibe Cheikh la man. Mais Soko, da nga ne am nga sa benn xarit, am nga sa benn xarit bu baax boo xam ne am nga ko.
Xam naa loolu.
Sa xarit boobu bu ñëwoon ne la casino bi nekk Espagne ba nga dend ak mu ne la yow yaay sama xarit te xam nga ko, ñëpp xam nañ ko, dafa bëgg dem dugg ci casino bi te sa xarit la, lan nga koy digal? Sa boo ak taalibi Cheikh bi nga doon ak aqulaahi taala bi nga gëm, lan nga koy digal?
Sama xarit ñëw ne ma dama bëgg a dugg ci casino bi.
Jouer.
Te mu xam li am ca biir casino ba, bëgg-bëggam di dugg ca biir.
Waaw, loo koy xelal?
Magu boppam la, daa bëgg dugg ci biir casino bi. Man casino, man mas naa ci dugg, mais man masuma ci jouer. Mais yàgg naa ànd ak nit ñu dugg sax ci këlëbu caga, tu vois, mu dem katigel.
Astaghfirullah, déedéet.
Non, damay wax dëgg, Europe laa nekk, def naa fi 20 ans.
Waaw, xaaral.
Dama yàgg fii.
Waaw, ata.
Tu vois?
Ata, waaw, mais fi nga dugg noonu moom nañ génn foofu léegi. Wuy ma, man li ma bëggoon mooy léegi yow nga ne dugg nga casino, lu tax ba pare da nga wax ne yow géo, lu tax géo?
Jéew ma.
Lu tax?
Parce que man xaw ma dama nay, xaw ma. Mais
Déedéet, non, Soko, xel am xel la wala muus wala nay?
Non.
Loo ci jàpp?
Non, maanaam dañ ma ci yareewul peut-être. Barke Alxuraanu Karim, bi ma dee Soko ba léegi mosuma jël suma dërëm bu gën a tuuti, ma dugg jënd euro millionnaire wala ma jënd benn affaire toog pour xalaat gagner, parce que pour man su ma yëg, man xaw ma lan la, mais man mënuma ko. Dama ko nay quoi.
Ba nga juddoo Da nga ne ba nga juddoo ba nga juddoo ba nga toogee nii ba tey mosoo joué?
Mosuma joué.
Ah waaw, mais lii, mais dégg nañ la fi nga wax léegi ne.
Damay publicité.
Ah.
Je fais du pub.
Ah, kon fii du géo.
Mais déggoo la ma la expliquer, man influenceur la. Damay publicité, comprendre? Publicité ma coupon 221, ma publicité la coupon 221. Def naa ne boobu laa ma sa publicité. Waaw, te vraiment waaw, kontaan naa ci pub bi. Ndax borom coupon vraiment amul caaxaan.
Yow doo jouer, mais da ngay publicité.
Damay publicité. Boo amee ku la bëgg, ku la sa te publicité, boo ma wooyee Mohamed, boole ma ak moom, ma defal ko pub. Comme ni may publicité lee jaaykatu diw yi, ak ni may publicité jaaykatu rew yi, ni may publicité garabu sunguf yi ak yenn affaires yi, noonu laa koy publicité. Loolu du cas. Publicitaire la.
Li ci gën a importance mooy xam nañ ne yow doo jouer, comme nga ne doo jouer ba nga juddoo ba léegi doo jouer. Donc ñu bay dañ doon laaj, laajal ñu ko Soko ndax day jouer carte xaalis. Donc leer na ne moom nee na jouer, publicité da koy def wala li mu wax leer na.
Non, wax fa dëgg Yàlla, man wallahi duma ci waat sax, ndax Yàlla doy na ma seede, tu vois. Mais duma jouer parce que man duma sax seetaan football. Man sama passion bokkul ci football, bokkul ci làmb. Sama passion man ci leneen la, loo xamante ni maanaam Yàlla dafa def mu doon sama hobby, ma bëgg ko.
Ok, ñi am fenn fuñ dugg. Ndax sànq yaa ngi wax ci wàllu li nga xam ne nii lan nga séq ak ki nga xam ne nii, bon, damay teg wayam tuuti nit ñi dégg ko. Su ko ñu gis ne nii kii di way nii muy Wally Ibrahima Wade Seck, muy Wally Seck.
Ñu gis la ni da nga am ak moom jamono ji benn relation bu dëgër, te gis nañ la ci hôtel tamit mu yëkkati ay, defe naa veste xaw ma yére daal may la ko, yëkkati jox la ko, muy symbole. Et ban relation nga am ak Wally Seck?
Wally sama xarit la. Yàlla moo ma boole ak moom. Xëy na tey la ko Sénégalais yi doog a bàyyi xel, wala peut-être tey lay doog a fës, mais ànd bu yàgg la, ànd bu yàgg la. Mu xam ko, ma xam ko, mu koy doxal, ma koy doxal, ba tey ñu ràññeelu ma lool ci côté, parce que nag Wally artiste la, waaye nit la aussi, tu vois. Soko frère am la, relation bu baax lañu Yàlla def ñu am ko, man ak moom, démb ak tey, mësul changé.
Tey Wally Seck ak lu mu mën a def ci kaw àdduna, da ngay nekk ci wetam, danga mooy da nga koy faral.
Bien sûr.
Kon yow da ngay jël position, waaye est-ce que da ngay jël position wala ci dëgg ngay far? Ci position wala ci dëgg?
Man ci dëgg laay far.
Waaw, ci dëgg ngay far. Waaw, egg, vas-y, vas-y.
Man ci dëgg laay far, mais damaa man sama nit.
Même bu tooñee, da ngay jël position.
Wally Seck bu doon xuloog sunu waa kër, moom laay jàppale.
Waaw, foofu wax ji fee na, foofu wax ji fee na.
Sama mbëggeel ci moom amul frontière.
Léegi ma am lu ma la laaj. Dernière li nga xam ne nii moom mooy chanson bi mu génnee, gis naa la nga koy publicité lu baree bari, wala nga déglu Wally Seck lu baree bari. Jàpp nga ne jamono jii ñu toog nii, am na kenn koo xam ne nii génne na fi way, jàppoo ne wayam suul na bu Wally Seck wala?
Non, man non, mënu ko suul, parce que kooku, Mouhamed, da nga war a xam ni kooku ay ngénte lay way ak ay tànn béer ak ay fuural ak ay kasak ak ay coledara.
Waaw, mais dañoo gis ne ni vidéo yi nga publicité moo ëpp ci jamono jii que yow yi nga publicité gum ci Wally Seck, ndax publicité nga ko lu baree bari ci sa page, nga teg ay wayam, tegaat ko, tegaat ko, tegaat ko, tegaat ko, wax ci ay wax. Mais dañuy njëkk rek ki ñuy wax mooy kii.
Nitu taya bëri couleur ni kakata, yàkkamti nañ ci si ay ba toog di kaas rock su taliva tons taliva Californie taliva mbay lambar taliva. Ñoom defuñu dara, ñi leen di jokkaay laay wax, tapote leen, may ma ay kër, ma wax li ma saf.
Muy ki nga xam ne nii moom mooy Sidi Diop. Tey ñi gis na ni way na la, parce que yow wax nga sa biir wax ne nit ku ñu xam nga, moom nga bokk ci nit ñi ñu xam. Lan moo waral tey Choco No Stress def vidéo bi?
Bu la nit di saaga nday, doo bëgg dara sa àdduna, dinaa saaga sa yàqu data.
Ay saaga la yu ci bari. Lu waral loolu?
Parce que dama di gor, Mohamed. Dama juddoo fu baax, ñaari gor su ko judd jur ma, Mouhamed, ma juddu ñetteel leen. Ñu féetalee ma fi gën a bon, ñu féetale ma foofu, jël étiquette bi gën a bon, gën a ñaaw, gën a salte, ñu teg ko ci sama der, tamay doomu gor. Mouhamed, man noble laa, je suis noble. Gis nga, noble du ci am-am, noble du ci yére, noble du ci kër gu taaru, noble du ci oto bu rafet, noble du ci jabar ju rafet, du ci mokkal Baqara ba naasi, noble du jaar école normale supérieure sol costume. Yow noble nga. Noble, Mouhamed, ci deret lay ne. Daf ma déshonoré. Xam nga, Wally Seck dafa ñëw Espagne, may ma yére, ngeen dégg yéen, ak dàll ak tubéy.
Mayuma ko de, Mouhamed. Daf ma honoré, dafa ñëw honoré ma, loolu honoration la. Waaye Sidi Diop daf ma déshonoré, dafa tilimal sama der, sédd ma ci gaalu xaj, daf ma def lu ma naqari. Parce que Mohamed, ñu woy la, yow nga xëy war a kontaan, war a savourer, war a ànd ak mbégte. Mouhamed, buñ la woyee da ngay kontaan, da nga war a bég. Mouhamed, buñ la woyee woyu garmi, boo amul sax di nga yéene dagg sa nopp may ko ka la woy, ndax boo dee garmi ñu lay woy di la bàkk di la jiiñ sa karaw yi. Yow boo dee gor, say karaw yi loxo day taxaw. Waaye buñ lay woy ci woyu baadoo la, boo dee gor di nga am lu la metti lool boo wéetee. Non seulement daf ma woy woyu baadoo la, benn mu dagg sama xol bi, ma toog wéet, muñ ko muñ, mënuma ko muñ. Jooy naa ko sax, jooy naa ko Mouhamed, jooy naa ko de. Niñ ma daan woyee mu may neex, may am nag mbégte. Nit masuma woyal lu neex ma xëy di ko saaga. Daf ma topp ba ma sës. Sidi Diop daf ma jël, ma nennu ma, njëkk na ma woyal soko paak feeling paak. Lan moo gën a naqari loolu ci xol? Soko paak ma naroon a gën a def sortie, Yàlla dogal man ak moom ñu bokk ay xarit link, ma bàyyi soko paak romb, mu ñëwaat di woyaat ñi yàq nit ñi Europe, yàqkatu nit. Man duma yàq nit. Kuy am bàmmeelu biir ak sutura maa la ko ëppale. Man li ma téye ci sama loxo, bu ma mere woon Sénégalais yi dëgg, menacé wu ma de, mais ñiy nekk ci jàmm ci TikTok bii du bari de. Barki alxuraanu karim, ma boole lépp xam ne bisu penc day ñëw, te doomu jullit laa, duma yàq nit, duma ànd ak nit buy yàq nit. Mouhamed, man duma fréquenté sax ku soxor. Boo soxoree fréquenté ma, boo ma doon may million d'euros par semaine, boo dee ku soxor ku bon, dama lay dàq. Moo tax mënuma ànd ak kenn.
Dafa am benn baat boo wax, daf maa def lu ma métti, daf maa déshonoré. Ma laaj la, way dañ koy déglu, est-ce que dégg nga way bi fan la la déshonoré, boo xam ne ni mën nga ñu ko indil nit ñi mën a xam muy benn?
Xam nga Mouhamed.
ñaar. Waaw.
Man avant may ñëw, njortu naa ni sama live ak yow tey dina am importance. Xamul tax? Bon, booy live du ma la seetaan, wax dëgg Yàlla. Dama dëggu. Ma soo live ma toog di la seetaan ba mu jeex. Waaye bu ma dalee ci sa daggit, damay étudier, dama lay déglu, dama lay jàng yow, dama seetaan say daggit, toog passionnellement di la écouter. Xam nga, wax neexul, Mouhamed, xam nga lu neex? Déglu. Te Yàlla daf ma defal science d'écouter, ma man ko lool. Biir woy bi génnee, dañ ci def ay code. Mouhamed, boo ko dégloo nii ci kaw te dégluwoo ko ba ca biir, man nga ni woy bi dara nekku ci. Comprendre nga? Bu la neexee teg ko, ma tekkil la woy bi ba mu jeex.
Nitu taya bari couleur ni kakata.
Taxawal foofu. Nitu tey moo bëri couleur ni kakatar. Boo merul ci woy wii, ñu woyal la ko, baa ñu woyal ko sa baay, baa ñu woyal ko sa yaay, nga déglu ko, xam ni ki ñuy woyal sa papa la te mettiwu la. Booba da nga xamul lan mooy jikkoy kakatar. Xale yi juddu l'an 2025 xamuñu kakatar, te ñooñu tey ñoo fi am jëkkër, am ay ñaari doom, ñooy yëg ci live yi booy naqar lu ñuy toog di reetaan. Kakatar amatul ci Sénégal. Xamul tax kakatar manqué, Mouhamed? Looloo jara laaj. Est-ce que Sidi xam na kakatar? Dañ ko ko wax rek, mais xamu ko. Man mi xam kakatar, yàgg gis kakatar, mais ay ata ngi nii gisatuma kakatar, parce que kakatar mënatul génn, parce que Sénégalais yi ñoo yor jikkoy kakatar, ñoom ñooy ay kakatar.
Kakatar animal la boo xamante ni mbindaa foonu Yàlla sunu borom la. Bëri ay secret yu ne ci biir kakatar. Moom kakatar ci boppam, ñu yor xam-xamu zulmaaniya ak ñu yor di gëstu xam nañ li may wax. Kakatar, li nekk ci kakatar moo bëri. Déjà kakatar, garab gu mu làng rek day nuroog moom. Ñi xamul kakatar a tax may wax. Mouhamed, yow xam nga kakatar, ci àll bi nga juddoo. Kakatar su fekkee garab bu verte, da koy xool ba xool couleur bi rek, jël couleuru garab gi. Loolu mooy kakatar. Sidi Diop masu fee woy, njëkku fee woy kakatar. Dégguloo woykat bu mag bala mu waxoon: yow kakatar, yow garab goo laa nga nduroog moom, séeri koko kaay bul changé, ma monté, ma wiise, ma seere. Bi ko Alioune Mbaye Nder di woy, sama kanam la album bi génn. Mu téye jamono comme ni ko Wally Ballago Seck téewee tey ci jamono, noonu la ko Alioune Mbaye Nder téere woon. Mu ne kakatar, yow garab goo laa nga nduroog moom. Kakatar yorul jikko bu baax. Kakatar day soppaleku. Kakatar maanaam bu ñu définir la moo kakatar rek, nga jël ko définir ko ci benn nit, mooy maanaam kooku nawloo woo ko, bëggoo ko, jàppee nga ko ku gën a yées ci askan wi. Sidi Diop li ma def, su ma amoon doole dëgg, xam nga lu may def, Mouhamed? Dem ba Sénégal, clamé ko, tëjlu ko.
Ma continuer.
Continuer.
Yàkkamti nañ ci say ay ba toog di kaa rock su.
Yàkkamti nañu gis say ayib ba toog di kaa. Rox su tàllaay fam, Adamo tàllaay.
Live Tons ta live Californie ta live Mbay Lambar ta live. Ñoom defu ñu dara, ñi leen di jox kaay laay wax.
Kon li ngay am day bëri.
Waaw, non, damay dagg, dama ba amoon fu ma ko bëggoon dagg, dagg naa ko fi ma ko bëggoon dagg, dagg naa ko.
Bul yeggali.
Waaw.
Bàyyi ko foofu rek ci ruq bi.
Vas-y.
Li mu wax foofu, ci ni ma ko dégloo man, Rox mu ngi tàllaay fam, Adamo, Kaliphone, Sëñ Bada, Choco.
Baal leen ma, baal leen ma, pardon, baal leen ma, vas-y.
Ñu ngi taal seen live di traité ay cas.
Bluetooth disconnected.
Traité cas du lu bon, Mouhamed. Xam nga lan moo bon, Mouhamed? Xam nga lan moo bon? Li ñu def di ko nëbb ci lu bon, ñu génne ko ci diggu pénc mi, loolu moo bon, loolu moo yées. Xam nga lu tax du ñu bëgg influenceurs yi? Parce que influenceurs yi, lu ñu ñemee wax télévision ñemewu ko wax. Li ñuy def ci dëkk bi dafa ñaaw. Lu ci mel ni góor ak góor di juutalante, lu ci mel ni jigéen ak jigéen di juutalante, violation yi, ak nit wóolu la yëkkati 15 millions ngir nga jaay ko kër, nga jël alalam lekk ko, ñu andi la ci diggu penc bi, xawi sa sutura ni yow da ngaa sàcc diw. Man ci loolu laa nekk de, man nekkuma ci yàq nit. Waaye
Waaw, mais dafa am loo wax léegi nii. Da nga ne yow da ngay kaa dara nekku ci.
Déedéet.
Moom léegi Sidi Diop moom kaa la wax de, wala da maa juum?
Juumoo, Sidi kaa la wax.
Ok, te yow nangu nga da ngay, yow nangu nga da ngay kaa.
Non, man damay traité kaa, damay kaa. Yow mi da ngay kaa, yaa ngi nii di kaa nii.
Waa léegi.
Yaa ngi nii di kaa.
Waa, attends.
Lii mooy kaa nag.
Waa, attends, léegi man damay Waa, ok.
ñëppay kaa. Amaana kay sunu borom dafa def ñii gën cee fës. Xam nga loo gis rek dina am ñoo xamante ni tey li ngay def doo ci du ci sonn te doo ci am lu bari. Am na ñu ciy def tuuti di ci am lu bari. Comprendre nga? Yàlla sunu borom moo bindee noonu ay mbiram. Mais Sénégalais yëpp ay kaa. Gis nga Sénégal, journalistes yi seen liggéey kaa la.
Waaw, léegi ma laaj Léegi ma laaj la benn mbir, da ngay kaa, mais dafa am loo xam ne nii.
Télévision RTS dafay kaa. Dañuy kaa.
Waaw, léegi waaw, ok, dañuy dégguma.
Dañuy kaa.
Ok, léegi da ngay dañuy kaa nga wax.
Dañuy kaa.
Lan mooy différence wu kon mu am ñu mu seppi tudd leen, ñeneen ñi tudduwul leen? Muy benn. Ma gis ci ñetti nit, kenn ki Rokhaya Fall la, beneen bi.
Muy Adamo, beneen bi muy Cheikh Ahmed Cissé. Ñett ñi nga xam ne nii ñoom affaire bi dañ koo jëlee comme esprit de dépassement. Ma gis ci ñaar, muy Kaliphone ak ki nga xam ne nii mooy Choco, ñoom rek ñoo ci mer. Ñu déglu tuuti Cheikh Ahmed Cissé, nga wax ma yow sa xalaat exactement ci li mu wax ci wàllu way bi. Yow lan moo ci sa xalaat? Est-ce que d'accord nga ci lam wax?
Doomi xaraam leen ñu tekkiwut. Man ak yéen ñëpp ay imbécile leen, ay doomi xaj leen, ay doomi xaraam leen ñu tekkiwut sarab ndeyam leen. Looluy dëgg.
Ngeen baal ma ci saaga yi.
Si di continuer.
Romb mu naan la yow luñ ci def, luñ ci def muy ngeen maandu nitu taya bari couleur ni kakatar.
Benn njuumte rek laa ci gis. Bim limee doomeeraam yi kaa yëpp, imbécile yi kaa yëpp, te man ma bokk ci yooyu doomeeraam ak imbécile, ndax bari na lu ñu yàq ci société bi nag. Dëgg Yàlla, bari na sëy yu ñu tas, bari na mbokk gu ñu tas, bari na famille bu ñu yàq, bari na nit ñoo xam ne sax rey neen leen ci kaa yi, wane taate nit mu mer ba xaru, tuddal nit sëyam bañ fase ko. Loolu yëpp def neen ko fi. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñoo ko fi def. Tiim nit di ko wax bam xaru, tiim ab sëy di ko mbacc mbaccee ba sëy ba tas, lii yëpp def neen ko fi. Dëgg Yàlla. Bim ne defuñu dara, comprendre naa ci waxi olof mu ne ñi leen jox ñoo ko def. Ah, bañ naa des Sidi, foofu rek laa d'accordut ak yow. Soo mënoon a wax ñoom ak ñi leen koy waxe yem àtte. Lii la chariatul islamiya jàngale, l'islam lii la jàngale. Ki la wax loolu bon ak yow mi ko wax te màndi woo, forcé wuñ la nga tey ko, yéen a em àtte. Kon ñu nit def neen dara de, man ak yéen ñëpp.
Waaw, léegi yow sa xalaat ci li mu wax nii lan la, booy déglu Cheikh Ahmed Cissé li mu wax?
Li ma ci xalaat mooy li ma ci bëgg a wax nii rek. Xam nga, Cheikh Ahmed Cissé moom ab boroom xam-xam la boo xamante ni dafa saay-saay. Yaa ngi dégg, boroom xam-xam bu saay-saay la, gàttul xel nag, waaye boroom xel mu gudd te ñaaw la. Gis nga, mag mu baax mi daraan wax naan booy sàkku xam-xam baa ngay wuti xalaat bu sell, da ngay fekk mag moo xame ni xel ma daa gudd te ñaw te rafet. Nga moyul ma mag moo xame ni xel ma, xam-xam ma daa bëri, xel ma bëri te mu doon saay-saay. Loolu nag moo dal Cheikh Ahmed. Comprendre nga, Cheikh Ahmed ab saay-saay la rek bu toog ni muy gisee mbir yi ak xëy na peut-être ni ko Sénégalais yi di gisee bokkul.
Mais jàppoo ne Choco, mais jàppoo ne wax day am dégg-dégg te li mu wax, est-ce que jàppoo ne nag am na ay dëgg yi mu wax?
Non, déggoo la ma la wax, am na ay dëgg. Boroom xam-xam la, man dama ko nangul xam-xamam ak li muy kàccoor yëpp. Yaa ngi dégg? Moom li muy wax maanaam suwaam la. Xam nga tax muy wax lii? Mën naa la ko décortiquer.
Maa ngi déglu.
Parce que Mohamed, Cheikh Ahmed Cissé fii la ñu génnee cucoom bi. Cheikh Ahmed Cissé ay dóoram fii lañ ko génnee.
Attends, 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 Choco, Choco.
Baal ma, ah d'accord, baal ma, baal ma.
Non, xaaral.
Pourtant maa ngi mesuré ne nee naa ci live.
Sama waay nga sama.
Mouhamed, bu may saaga benn saaga, live bi doonul àgg.
Non, boobu moom sooy saaga sax du àgg, sooy saaga du àgg sax, dama lay wàccee. Moom saaga moom kenn du ko fi def.
Bëgguma wàcc, dama bëgg ñu tàmbali ci bismillah génn.
Non, loolu moom du fi am, moom saaga du fi am.
Non, Mouhamed.